Laay liggéey boo ma taalul damay door.
Ça va, na def eh kii la sama grand. Ça va, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Nice. Nice, cool. Yaa ngi toog. Grand.
Waaw.
Mbedd mi métti na. Lu nekk la ñuy daj ci mbedd mi ñun waa Yàlla yi. Gars yi ñuy def lu nekk. Li ñuy wax taalibe daa sonn. Soo duggee ñu ne la génnal. Loolu laaj ñu bañ. Parfois sax ñu lay def métit boo xamante nii duñ la boole sax si doomu aadama yi. Mais grand, loolu métti na de. Loolu noonu kañ lay jeex si àdduna bi?
Métti na, métti na, métti na lool. Mais nag xoolal booy, fii lépp loo mënta muñ rek dina jeex. Gis nga tey jii nii ñun buñ la waxee suñu jaar-jaar, wóor na Yàlla da ngay fàtte mboolem métit booy aw. Kon muñal rek, wóor na Yàlla. Xoolal di nga toog ji benn benn instant, wallaay li lay dal nii yëpp, li lay arrivé yëpp da nga koy fàtte. Ndax parce que Oustaz Samba Diallo, yaa ngi dégg fi muy waxtaan ba naan bi mu ñëwee Kaolack gis booy di ko daw naan kan taalibe yi ngi yelwaan, moo ngi wax foofu naan ba naan oh lii daf may fàttali ci ginnaaw bi ma doon def tànki neen di jaar fii, sama tànk yi di def arbis di buuj. Kon kooku noonu lépp lu muñoon jeex na.
Mais grand, dañaa war a arrêté nag, dañaa war a arrêté. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu tane ngir Yàlla nañu jàppale. Ñun sonn nañ. Ci mbedd bi la ñuy fanaan, ci mbedd bi la ñuy lekkee, ci mbedd mi la ñuy soloo, fi la ñuy sangoo. Addunaa ngi nii rek, man moom ci mbedd mi rek.
Dëgg la.
Ba sama heure jàng rek ma dem jàngi.
Dëgg la frère, man mii sax dama bëgg a dem nii ndax daa am ci lu ma nekk, daa am lu ma bëgg a régler.
Waa baax na.
Mais frère.
Waaw.
Mu ne lépp dina.
Waaw, amul benn problème.
Ok, baax.
Cey, ñu daan baax ngi baax ba tey, waaye ñi daan bon ñoo ngi bon ba tey. Waaye Yàlla baax na. Instant bi awma sax toogaay, xaar ma jëw dem saraxu lu ma lekk gaaw balaa heure jàng di jot.
Yaram ma rek, yaram ma, yaram ma, yaram ma, sarax ma yow. Kon sarax ma, sarax ma, kon sarax ma yow. Sarax ma, sarax ma, sarax ma, xanaa sa yaram di daw. Laara biira dal Ndakaar fu ne nga may gis ak samay tànk ne man la almodo subu kanja ma fa dama daw si sama boolu añ may prince mbedd buur booy bi neexal som bi ne di doole dem leen di jaay sukar ak ceeb matal li ma war a joxe pour yet bi bañ a daa soo ko wut ci kër mën a nelaw zéro couverture si biiru di ray sponsor bi du fay taw ñu bokk jéggu jar bi ba tey versement laay liggéey boo ma taalul damay doo dem foo samay morom mënuma ko ndax taluma ko. Yaram ma rek, yaram ma, yaram ma, yaram ma, yaram ma, sarax ma yow. Kon sarax ma, sarax ma, kon sarax ma yow. Sarax ma, sarax ma, sarax ma, xanaa sa yaram di daw. Laara biira.
Tey ñun kan la ñuy jóg ci lii? Violence faite aux talibés. Chaque jour ñuy daj lu métti ci mbedd bi.
Ndaw la bu dem demee na ndaw fu mu jëm Ndax ku ne ci ñun Am na lum doonoon ci yow.
Askan bi dewuñu sax ñuy nit. Lijjantuñu, xamuñ sax ñu ñooy ñan. Soo solee yére yu tilim, solo daal La foo dëkkul di wax si yow mala ñuy def si yow.
Yàlla du jël du tàggu day jékki rek jël. Nañ leen ko ñaanal Mu am jàmm fu mën a dem.
Xoolal tey damaa xiif ba amul lu ma lekk.
Doonoon na doom doonoon ko sori ci ñoom.
Ma dugg ci kër gi di wut lu ma lekk. Ñu dóor ma.
Jote woon ak yaay ji waaye doom ji sax ci xol bi fi ñëpp a jooy.
Dóor nañu ba may bëgg a dee. Ba kañ?
Fi ñëpp la seen xol yi tooy.
Xanaa yaa fàtte kilifa diine yu mag yi ñu ci bëri fi lañ jaar.
Li ko metti woon teg na ko ci loxo xarit bi.
Ñi nga xamante ni Daara fajartee la ñuy jóg di jàng.
Xoolal sa rendi Loo rendi sa loxo lay naajee soo nekkee di jant ta famille bul sàggan muy naajee.
Di teg lu nekk. Tey ci dóor ba. Sama àdduna jeex na. Maa ngi dee.
Ki ku ko waxoon ni li la fi jëlee sa xeet wi lay jóge man mën naa waat ni du ko mës a gëm.
Maa ngi dee.
Xoolal sa rendi loo rendi sa loxo.